Bismillah. Kon ñu fàttale ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Subbaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom it moo ko def, mu jëm ci di jàngale iman, islam, ihsaan. Topp ko ba toll ci buntu bu mujj bi muy ihsaan, muy ni ñuy sellale, ni ñuy jëfe te Yàlla tax. Loolu jotoon nañ cee dox ay jéego. Ñu ñëwoon nag ba egsi fi muy waxee naan li njëkk war ci ki nga xam ne murid la, mu ne dafa bëgg suñu borom subhaanahu wa taala, bëgg am ngërëmam. La jiitu ci la war ci moom nee na mooy mu am ab yóbbal ci tawxid, mooy mu jàng ba am pas-pasu tawxid bu sell bi ñu soxla, muy gëm Yàlla ak wéetal ko, njëkk muy beru di wéet ci ay sikkar ak yu mel noonu. Loolu mooy xabla ishtigaalihi bil infiraadi bi zikri waxdahu wa bil jihaadi. Xabla ishtigaalihi, njëkk muy soxlawoo, bil infiraadi ci di wéet, bi zikri ak ci di tudd Yàlla, waxdahu moom rek, wa bil jihaadi ak ci jihaad ja. Nee na fekk mu yóbbuloo pas-pasu tawxid bu sell, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Su ko defee nag bu boobaa nee na muntahijan muy aji sóobu, nee na soo mën naa sóobu nag ci yoonu Yàlla. Te it nag masxaba ahli sunna, mu sóobu ci ngirum ahlu sunna, mooy am njàngaleem mi nga xam ne mooy njàngaleem ahlu sunna, muy alkitaab wa sunna, na ci sukkandiku fa nga xam ne fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon te jaarle fa saaba yi daal. Nee na na ca nos aw doxinam, mooy mazhab ahli sunna ma al jamaati, ànd ak mbooloo ma. Wa tilka loolu kat al junna mooy pakk bi, mooy pakk bi mooy li koy fegal lépp lu ko mën a gàllankoor. Day bañ rek mu topp bidaa boo xam ne daf koy sànk. Is ngir zulumaatu bidaati ixtiqaadi takku fa anwaar ittibaa al haadi. Nee na is ngir zulumaatu bidaati ixtiqaadi mooy lëndëm lëndëmi pas-pasi bidaa. Zulumaat mooy ay lëndëm, lëndëm lëndëm yi nga xam ne moo nekk ci bidaa, maanaam lëndëm lëndëmi pas-pasi bidaa. Dafa jël pas-pasi bidaa misaal ko muy ay lëndëm, ndax lu dëppoot ak alxuraan, dëppoot ak sunna, kooku du leer. Moo tax mu ne lëndëm lëndëm yi nekk ci pas-pasu bidaa takku fa day fekk anwaar ittibaail haadi, leeri topp aji gindee ji, aji gindee ji di alhaadi di rasulullahi, topp ko te mooy jaar ci sunna. Loolu la misaal mooy leer, te itam loolu moom mooy leer. Kon nee na nag lëndëm lëndëm li nekk ci pas-pasu bidaa day fekk leer yi nekk ci topp sunna. Mooy soo nekkee ci bidaa ay lëndëma ca ne yoo xam ne mën na laa gën a muur ba mën ngaa mujj foo xam ne gis dëgg ak topp ko mën na laa jafe. Moo tax ma ne is ngir zulumaatu bidaati ixtiqaadi, lëndëm lëndëmi pas-pas bidaa daal takku fa day fekk anwaar ittibaa al haadi, leeri topp aji ginde ji, leer yi nekk ci topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lëndëm lëndëmi biddaa daf koy xañe. Al bidaa nag na ko si Ahmadu Bamba leerale woon ci beneen téeréem, mooy bidaa am na bidaa mustaxsana, am na bidaa mustahjana. Ci kaw suñ delloo baatu bidaa rek ci wane ne mooy lépp luñ def ginnaaw yonent bi rek bidaa la. Kon loola dañ ne dañuy xool ci ñaari anam. Su fekkee loolu lu ñëw la ginnaaw rasulullahi te dëppog lislaam, kooku dañ koy tudde kon bidaa mustaxsana, muy lu ñu rafetlu man koo boole ci diine ndax ca la bokk. Foofu sax suñ misaal na ci lu mel ne dajale gi dajale alquran, loolu ginnaaw yonent bi la, ba ci xilmu naxwu yooyu yëpp ginnaaw yonent bi la, waaye day loo xam ne mënta ñàkk ci diine. Kon loolu buñ ko mënta ñàkk tuddee bidaa ngir sos giñ ko sos ginnaaw yonent bi itam bidaa mustaxsana lañ koy jàppe. La ñëw nag ginnaaw yonent bi te dëppul ak sunna, loolu lañ tuddee bidaa mustahjana, moo tax muy wax nii. Mu ne wa ba'duhu, ginnaaw loolu nag la ci topp mooy taxsilu ma amal loo xam ne yu saxihu dana wérele bihi ci moom furudal ayni, faratay jëmmam, fii maa ca la nga xam ne saraxoo leeral nañu ko. Ñu ne ginnaaw bu jàngee tawxiid ba am ci ab yóbbal pas-pasu gëm Yàlla bu sell, ne du mën a jàng, du mën a ñàkk itam mu jàng li nga xam ne moom mooy fiq. Fiq itam mais du mën a ñàkk mu jàng ko ngir am ci ab yóbbal, ndax fiq moo lay jàngal santaane yi suñu borom yi nu ñu koy defee. Booy jàngee ci ilmul fiq ci ngay xamee man ndox moo mën a laab ak nuñ cey laabe, nan la ñuy jàppoo, nu ñuy sangoo, nu ñuy siwoo. Boo noppee itam fiq lay wax nan la ñuy jullee ak bu yàqoo lu koy defar, aj Màkka ak koor ak yépp rek xam-xam boobu moo la koy tax a xam. Boobu itam day laaj nga am ci ab yóbbal. Néew li da ngay jàng mboolem fànn yu ci aju, waaye nag nga jàng ci ba am lu doy yóbbal loo xam ne li nga war a def da nga ko mën a def te da nga ko mën a dëppaleeg sunna. Moo tax mu ne Wa baaduhu ginnaaw loolu taxsiilu mu amal maa loo xam ne yu saxiixu dana mën a wérale bihi ci moom furudal ayni faratay jëmmam fii maa ca la nga xam ne saraxu leeral nañ ko. Daal ci indi ay misaal daal ne ka tuhri ndi ki laab, nga jàng xam man ndox moo mën a laab, wa siyaami ak koor, wa salaati ak julli, wa xajji baytillahi ak aj néegub Yàlla bi, wa zakaati ak asaka. Yooyu yëpp xam-xam boobu moo la koy wax. Wa baaduhu ginnaaw loolu nag nee na bu ko neexee nag léegi yeslu ko mën naa sóobu nag. Subaa nag léegi bu bëggee sóobu ci yoon Yàlla dana ko man. Wa baaduhu ginnaaw loolu yeslu ko mu sóobu nag in raama dem sàkku na alwusulu ak àgg ci suñu boroom subhanahu wa taala. Nee na saa boo xamee ne am na bu yóbbal ci tawxiid, amul yóbbal ci fiq ba xam ni war a jaamu Yàlla, mën naa sóobu ci yoon Yàlla bu bëggee egg ci sunu boroom. Waaye rek ala yadday mukammilin ci ñaari loxo yi aji mat, cheikhul kaamil, yàq foo kook dana xeeñtu ar rasula yonente ba. Waaye nag buy def li ñuy wax womatu itam mu def ko ci loxol sayxu bu mat sëkk la mu doon, koo xam ne ku àgg ci sunu borom la subhaanahu wa taala te mën la caa àggale. Waaw, moo tax mu ne ala yaday mukammilin ci ñaari loxo yi ku mat, yàq foo ko day xeeñtu ar rasula yonente ba nga xam ne du wàcc yoon. Ku mel noonu daal mooy ki nga xam ne bu ko amee yaquuduhu dana ko womat bil ilmi ci xam-xam bu wér, wal ibadati ak jaamu Yàlla gu sell, kama yurabbihi ni mu koy tërbiya bi tarkil aada ci bàyyi aadaat yi. Sayxu ba bu ko amee dana ko womat ci xam-xam bu wér ak jaamu Yàlla gu sell, di ko ca tarqiya, waaye tam nee na ak itam noonu it na la koy tarbiya, kama yurabbihi ni ki mu koy tarbiya. Tarbiya mooy yar bakkan ba tàqaliku jikko yu ñaaw yi. Tarqiya nag mooy yëkkati ruux. Nee na dana ko tarbiya bi tarkil aada ci bàyyi aadaat yi, ndax nit ki day fekk dafa tàmmoon lekk ba suur, naan ba màndi, fa ko neex dem, lu ko neex wax. Yooyu yëpp nag da ngay mujj dañ lay gis, da ngay gis ne dootoo ko sañe noonu. Lenn lu ci nekk lañ la ci sant léegi mooy la lew te dagan, nga xam ne lenn lu ne daa am loo ci sañ ak loo ci sañut, waaye du nu la neex rek daal di def. Lekk ba suur këll da nga koy moytu, naan ba màndi, nelaw ba mu doy sëkk, fa la neex dem, lu la neex wax, yooyu yëpp da nga koy wàññi, ndax yooyu yëpp day ubbi ci bunt yoo xam daf lay téye ci suuf. Moo tax ma ne kama yurabbihi ndiki mu koy tarbiya bi tarkil aada ci bàyyi aadaat yi. Soo ne lekk ñoon léegi xasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan li koy tuti rabba, lu yem rek loo dëgërale si ndigg ngir mën a jaam Yàlla moom doy na la ca doy. Jaxasoo bi nit ñi wàññi la ko ne la wala tusaaxib in aradta suxba saa safaxin aw asadin aw raxba, comme noonu mu ko waaye ci naxju, nga xam ne du fa la neex rek dem ak a wax. Defee ne na kon fa man koo xam ne nazala wàcc na bi mahmahi tasawufin ci màndigum tasawuf, dafa ne la tasawuf bu fekkoon ab àll am màndig la, ku ñu ko ne ca cëpp, bi xayri tashbi'in ci lu dul aji gunge, bi xayri tashbi'in ci lu dul aji gunge, murabbin kuy aji tarbiya xat kamu la koo xam ne mat na. Kon nee na fa innahu wér na ne waajooju yaxuudu dana xuus fii lëjj radaa ci lëggi alkande, wala yejiw te du dikke minhu ci moom sayum dara abadan ba faaw. Ne képp ku wàcc ci màndigum tasawuf, àllub tasawuf ko ca wàcc te àndoo ku la mën a gunge, te lam ci jiblu mooy cheikhul murabbi wala mën a tarbiya tarqiya la. Nee na kon xanaa mu jekki rek songu àll bi tàbbi ci ak boppam. Nee na kooku na xam ne mi ngi xuus ci lëgg alkande te nee na du ñibbiseeg dara. Fa innahu yaxuudu mi ngi xuus fii lujj radaa ci lëgg alkande, wala yejiw te du dikk minhu ci moom sayun dara abadan ba faaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu yaquduhu cheytaanu wa nafsu wal hawa kama abaanu. Li annahu ngir nekk moom yaquduhu dana ko womat ak cheytaanu cheytaane. Nee na kooku seytaane koy womat. Képp koo xam ne Yàlla womatu ko, seytaane képp koy womat. Te womatu Yàlla nag mooy cheikhul murabbi bu mat lim doon. Kon nag kooku nee na seytaane koy womat wa nafsu ak bakkanam wal hawa ak bànneexam kama abaanoo nikki ñu ko bérele. Te ñooñu xam nga ne kuñ womat fañ jëm ak yow du baax. Wa man koo xam ne yaxudu day xuus bahral xaqiqati géeju xaqiqa bila fulki shariat ci lu dul gaaluk sharia, moom it fahum xuxu ndofam nga injalaa feeñ na. Wax na dëgg. Ne ba tey képp ku bëgg a xuus géejug xaqiqa te jaarewu ko gaaluk sharia rek doo dem, da nga lab.
Dangay fekk ñoo xam ne loo wax ñu ne xaqiqa xaqiqa, te la cay sariya duñ ci sàmmante dara, li sariya digle lépp dañ koy sàggane. Pour wax la rek ni ñun dañoo ne ci xaqiqa, ci xaqiqa lañ ne. Ban xaqiqa? Xaqiqa munta dem bàyyi sariya, sariya moo ko laytaay. Kon nee na képp kuy dox ci yoon Yàlla aj sa lépp ci xaqiqa, daan ne xol rek am solo te Yàlla xam na sama xol, ba tax na nga waccandiku ci jëfi kaw yi, sariya mën laa atte ba rey la sax te du mujj fenn, comme niñ ko jàngale woon ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan. Moo tax mu ne wa man yaxudd, ku xuus baxaral xaqiqati, géeju xaqiqa, bila fulki shariati, ci lu dul gaalu sharia daal, fa hum quhu, ndofam ga injala feeñ na. Wa man koo xam ne yaxit dafa jéng xani sawaadil azami, xani sawaadi walis mbooloo ma, al azami ma gën a màgg, bila dalilin ci lu dul benn dalil, mooy benn gidd waadixin bu leer, lam yaslam du mucc. Nee na képp ku jeng bàyyi mbooloo mi muy ahlu sunna wal jamaa, nga daal di beru jaar si yoonu bopp te àndoog gidd bu leer, mooy àndoog cheikhul murabbi bu la mën a teg ci yoonu leer, nee na doo mucc, doo mucc, doo mucc. Wa man yaxid an sawaadil asami bila dalilin waadihin lam yaslam, mooy du mucc. Lu tax mu ne is ngir fi bunna yaati tariixi dafa nekk ci ñalli yoon yi, is ngir yaxsha def na ragal fii bunna yaati tariixi ci ñalli yoon yooyu saarin aji rañaan. Aji rañaan, rañaan mooy ku dox guddi, mais dees na ko ragalalal ci ñalli yoon yooyu dalaalan ak réer, aw halaakan wala alkande, yaxsha goog mën na koo muur, mooy mën na koo dikkal. Nee na bu fekkoon ne ci misaal rek nit dafa jóg ci guddi gi ne dem dëkk sàngam te dëkk bi mu jëm miinu ko ci dëkk àll yi, xam nga bu dee dëkk taax yi sax moom day def ay mbedd yu xotti ko rek nga xam ne foo mën a jaar da ngay xam ne fii mbedd la. Waaye bu dee dëkk àll yi ay ñal la ngay gis, ñal la mooy yoon su ndaw su leer rek nga xam ne daa leer amutum ñax rek moo la wan ne yoon la nga jaar ci dem. Ñaar da ngay dem ba yàggale rek mu def ñetti yoon xaajali ko, dootoo xam foo war a jaar. Nee na kuy dox guddi, riñaan mooy dox guddi, nee na des na ko ragalal ak réer ak sànkute ci ñalli yoon yooyu. Te tax mu wax réer gi mooy ñalli yoon yooyu muy jaar te du fa war a jaar ñoo koy réeral. Luy indi sànkute ga ab àll la nekk te guddi la. Waaw, kon boo dajee gaynde ba segg ba laneen duñ ko nettali. Loolu moo tax loolu nag daf lim ci jublu rek mooy tasawuf. Lim ci jublu lépp mooy ku suub boppam ci yoonu tasawuf te amul sayxul murabbi. Loolu dëpp toog yam ci sariya sax ak tane. Moo tax ma ne is ngir yaxsha def na ragalal fii bun na yaati tarixi ci ñalli yoon ya saarin aji rañaan, das na ko ca ragalal dalaalan ak réer aw halaakan wala alkande, yaxsha goog mën na koo muur, mooy mën na koo dikkal. Mu ne muqaddamatun, lii lu ñu jiital la, mu ubbee ko buntu bi nga xam ne jàpp naa ne mooy buntu bu mujj bi wala du ko sori. Tanabbahu yaa ayyuha subbaanu qaadakumu ilal hudal mannaano. Wax na dëgg. Nee na tanabbahu, yeewu leen, yaa ayyuha subbaanu, yéen jeunesse bi, yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, yéen waxambaane yeewu leen. Daal di ñaan daal ne qaadakumu, Yàlla na leen wommat, ilal huda, jëme leen ci njub, al mannaan, Yàlla mi nga xam ne mooy al mannaan, mooy xéewalaa kon bi. Ndax kat fii anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin. Fii anna sunnata nabiyina, ndaka nekk na ci sunna suñu yonente al amin, ki di ko ñu wóolu, alayhi Yàlla nekk ci mu afdalu salaati, ngeen gi dollik teral, kulla xiinin, bépp jamono. Mu ne sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal kaadat xaw na turaa dee fi ko gis ka rasmi daarin, mu mel ne ràppiti kër goo xam ne xadaa fa ràpp na fii za zamaani, ci ji jamono. Lu waral loolu? Mu ne li mu diyil xonafa, ngir wëyuk way sell ña ak jullit, ngir wëyuk gaañu baax ña. Waxe woon na noonu ci njëlbeenu Maxaaliqu Niiraan. Mu ne sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam boo koy xool léegi dafa mel ne lu ràpp. Boo ko doon imaginer ci kër, da nga naan kër gu ràpp raaf ba boo xoolee doo fa gis lenn luy nuru ne sax fii ay nit dëkkoon nañ fi. Ci nit ñi nañ gannaawale sunna. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba dikkaat ngir liggéey ci liggéey bu am solo, wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu Sunnatuhul garra wa inni ahmadu. Moo tax ma ne kaadat xaw na turaa dee fi ko gis ka rasmi daarin, mu mel ne ràppiti kër goo xam ne xadaxa fa ràpp na fi za zamaani ci jile jamono li mudil onafa ngir wayuk way sell nañu ak jullit. Ndax loolu rek la ma ne déedéet, wa tabiatha chiyamu shuyuqi zawil xuda wa nuuri wa rusuqi. Wa tabiatha topp na ko, mooy mel na noonu chiyamu shuyuqi jikkoy sëriñ su baax si, seen jikko yu sell yu rafet ya, zawil huda ña di boroomu njub, war rusuuqi ak sax ci xam-xam, ña nga xam ne dañoo juboon, wan nuuru ak leer, war rusuuqi ak sax ci xam-xam. Dañoo amoon ak njub alhidaaya ba noppi góorgóorloon ba leeru yàlla nekk ci ñoom, ñu doonoon ñu sax ci jëfe lañu xam. Lu waral lii nag, lan moo indi yàqu-yàqu bi ba sunna mel nii? Mu ne historika iqtifaawu asaari salaf li bidaain qad zuyinat bayna al xalaf. Wax na dëgg de, is ngir turika dañoo bàyyi iqtifaawu asaari salaf, xeeñtu saawas gaa yu baax ya fi nekkoon ba jóge fi. Asaar mooy ay jeexital salaf, asaaru salaf mooy dañoo bàyyee xeeñtu yoonu gaa yu baax ya, jëm fan nag li bidaain, jëm ci bidaa boo xam ne bidaa mustahjana la, du bidaa bu rafet, bidaa boo xam ne xadd zuyinat taaral nañ ko baynal xalaf ci diggante kootaay, mooy rafetal nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo wuutu sëriñ sa bañ demee, ñeneen ñi ñëw ba soppi mbir yi, muy bidaa buñ rafetal ba mel ne réalité la te fekk dara waru ci. Kon nag fa saari'u li ilmi muzinina naawina wajhallahi ajmaina. Fa saarixu gaawantu leen lil ilmi jëm ci xam-xam, muzinina mbir mu ngeen di way mokk, mooy woyeflu itam ci kanamu sun borom, naawina te ngeen di way yéene nag ci sàkku googu ngeen di sàkku xam-xam, wajhallahi jëmmi yàlla ajmaina mboole seen. Gis nga solution bi ñu sëñ bi andil ni mu amee solo mooy daw jëm ci xam-xam, ndax xam-xam mooy kasul xitaa, moo mën a ñoriwaat muuraay yi lëndëm yi la sàng, tirikaas yépp nga xam ko, yin lay naxee di ci rafetal mbir yi, di la dig yoo xam ne du réalité yépp, xam-xam moo lay delloosi. Ndax mbindum Cheikh Amadou Bamba ngay jàng mu waxal la boppam ne la man lii laa wax, su ko defee nga daal dagg sànni lépp lu keneen waxoon ak kum mën a doon, ak kum mën a doon. Moo tax sëñ bi gis nga solution bi mu génneel mooy daw jàng xam-xam, mooy làmp bi lay niital nga xam ne dëgg ak neen, daal di fekk sëñ bi bindal boppam wax lam nekkoon te nekkuloon ci. Su ko defee caaxaan yépp nga mën ko wàcc te da wuti sa borom subhanahu wa taala. Daal di waman nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu lain al mujrimi, c'est clair. Waman képp koo xam ne nahaakum tere na leen an taallumi wala si ak xamlu, di leen doy dal xamlu, di leen ko tere, Cheikh Amadou Bamba nee na fa huwa kooku xalifatu lain la, mooy xalifab seytaane ci kaw suuf, al mujrim ke dib tooñkat. Képp kuy dox seen digganteeg sàkku xam-xam rek, Cheikh Ahmadou Bamba nee na kooku xalifatul lain la, mooy xalifab seytaane ci kaw suuf, wuutu ko ci yàq gi muy yàq. Kon baax na buñ del siwaatee rek incha allah.